Ngir Yàlla war a suule, aboneel. Abonné bi ngay def du la wàññi dara, amul dara lum lay yàqal. Aboneel.
See man de tool bi xuma na laay def ba deqi ko rek.
Ousseynou.
Waaw Modou.
Ousseynou, maa ngi lay gis ngay wax di xool tool bi rek.
Ah, tool bi kay man damaa jaaxal lool, te tool bi dafa ndawut, ndeq mi moo ma jaaxal.
Liggéey rek day jeex de, incha Allah.
Waaw Modou, waxuma lool de.
Ah.
Yow la ma tax boo jógee Dakar doo ma indaale sëriñ ca?
Xam nga lu tax lool?
Ah.
Ndax yow xam ma loo gën a bëgg, mais bu ma ko xamoon Dakar moom am na lépp. Heure bu may ñëw kon dinaa la indaale li nga gën a bëgg.
Waa yow, li ma gën a bëgg jarul dem ba Dakar, am na fii sax, war nga kaa xam.
Ah, lan la?
Cere.
Ousseynou, yow kon bëgg nga noonu cere?
Waaye yow noo bëggee laaxu nu ko raw bëgg naa ko cere.
May ma ma ñëw, Ousseynou, xaaral.
Ah, man de boo ma ndilee cere desale too ma dara. Waaw, ni ma cere rek.
Ousseynou tey lay xam ne bandiwut lu ma wonoon ci laax rek dinaa ko fa fayu ci cere.
Instant bi moom góob jot na, te boo jógee si ngóob mi ñëw ci déq mi ndax gerte gi ñor na, li kenn xamu ko. Waa kii du Modou?
Waa Ousseynou, na nga def?
Modou, kañ nga jógee Dakar?
Kan man léegi laa arrivé.
Léegi foo jëm nii?
Tool yi laa bëgg a xool nii, gerte yeeg dugub bi yooyu, ba xam fu mu toll quoi.
Waaw, loolu sax da ciy baax, fa laa jógee nii, après nga fekk ma kër ga.
D'accord.
Modou bi ma gis nii ak ni mu sensé nii, Modou bi jëlee na xaalis Dakar de, waaye xaaral moom jóge ci tool yi ma jéem koo nax lekk ci moom weccat. Xam naa jëmm jee sensé rek, waaye xel mi sensé wut de. Xaaral Modou.
Waaw.
Furo ci yoon tool yi xaalis.
Da nga fee waddal xaalis?
Sama 2000 moo fi wadd.
Non, foruma ko de.
Man de boo ko foroon sax ma jox la 1000 daal di jël 1000.
Xaaral ma dem fo fore ko kon. Xaaral ma fo fore ko.
Ngir Yàlla war a suule, aboneel. Abonné bi ngay def du la wàññi dara, amul dara lum lay yàqal. Aboneel.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Modou laa soxla woon. Non, jàmm la rek.
Kon man la.
Bon, vu que dañoo gis benn année nga def benn geste bu noble boo xamante ni daf ñu touché trop, muy benn jigéen bu amoon doom, ñu ko yóbbu hôpital, fas bi maamu ak ñoom bañ daanu, ñu gis nga jël liiru daw ak moom 7 kilomètres pour sauver bakkanam, ba xale boobu instant bi tey mu ngi dox ay soxlaam. Loolu nga defoon rek te Yàlla tax. Ñun dañoo bokk si benn comité boo xamante ni dañuy saytu àq ak yelleefu doomu aadama, tax ñu jëloon suñu xaalis lu tolloog 5 millions ñoo jox la ko, te Yàlla rek tax, comme que Yàlla rek moo taxoon ngay def.
Alhamdulilah Ousseynou, def lu baax lii moo tax mu am solo. Waaye nag sëñ bi, nga baal ma, lool bi ma koy def defuma ko te Yàlla tax. Boo gisee ma jëloon liir bi daw ak moom 7 kilomètres, rawale xale bi yóbbu ko hôpital, sonn coono boobu bépp bañ mu gaañu, damaa bëggoon bu demee ba ca ngénte la, ngénte la am laax, ndax bu fekkonte ne dafa dee ngénte du am ba laax di am, waaye.